Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin wa ali beytihi wa ashaabihi wa xulafaihi ajmain wa man walahum wa tabiahum bi ixsanin ila yawmi ddin. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah. La ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah. Lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli cheyin qadir. Rabbi asaluka xayra ma fi hada alyawmi wa xayra ma bacdah, wa acuudu bika min charri ma fi hada alyawmi wa charri ma bacdah. Rabbi acuudu bika min alkasali wa surcati alkibar, wa acuudu bika min cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi alqabr. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi dëkk Sénégal ak mbokki diaspora bi yépp, ñi ngi ànd ak yéen ci seen émission Xam sa diine ci Malikia TV, leeru Maodo. Ñi ngi toll ci waxtaane bàkkaar bu mag, min kabairi dhunub, bokk ci péché yi nga xam ne dafa rëy ci lislaam. Te bàkkaar, mbokk yi, benn baaxu ci, bu ndaw bi baaxul, bu mag bi baaxul. Bàkkaar, waxoon nañ ci ginnaaw ne am na impact yu muy def ci dundu nit. Dana gàttal fan. Bàkkaar dana tax nit wéradi. Bàkkaar dana téye wërsëgu nit ba du agsi ci moom. Bari na ku tëju, bari na kuy wut xam-xam te amuloo ko, bari na koo xam ne sa lépp a tëju, loo yaakaar mu tas, te dara waralu ko lu dul da nga jubawul ak sa borom. La kilifa gu mag a waxoon ne dama dem ci boroom xam-xam ne ko man daal Yàlla dafa ma baaxe woon lu ma jàng mokkal ko, lu ma jàng wattu ko, waaye dem naa ba yëg ne sama mémoire demeetul noonu. Mu ne ko bàyyil mooy Yàlla. Fa arshadani ila tarkil maasi wa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi laa yuta li aasi. Mu ne ma xanaa xamoo ne xam-xam nekkul lu ñuy jëlee ci ay téere. Waaw, xam-xam ci dënnu góoru Yàlla yi lay nekk. Xam-xam leer la. Wa axbarani bi anna al ilma nuurun. Xam-xam bi tax ñuy wax xam-xam, waxuma la mokkal ay texte rek, kooku yomb na, waaye xam-xam bi, xam-xam boo xam ne yow da nga ko jariñoo, sa njaboot jariñoo ko, penc mi nga dëkk jariñoo ko tey, jariñoo ko ëllëg. Tubaab bi am na ci côté boo xam ne li ñu xam yaatu na lool, mais xam-xam bi àndool ak leer. Xam-xam boo xam ne lépp yaa ngi ko def ci taal adduna, musiba, fitna, coloniser ay nit, nangu seen alal, nangu seeni suuf, nangu seen matière première, dem industrialiser ko, ñëwaat teguwaat ci seen kaw, def leen ay jaam. Mbokk yi, boobu xeetu xam-xam amul njëriñ. Wa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi laa yuta li asi. Mu ne ma xam-xam leer la, te leeru Yàlla, Yàlla du ko sotti mukk ci ndab loo xam ne dafa taq, te mooy koo xam ne dafay mooy Yàlla. Kon mbokk yi, bàkkaar jarta xeeb. Arab yi dañuy faral di wax ne, wala wolof yi ñoo koy wax ci wolof, da nga xeeb ferñeent mu lakk sa dàgg. Waaw, jëlal benn siwo nga tiimale ko ci robinet buy toq benn goutte par goutte, nga bàyyi ko fa dem dëkk ba doxi sa soxla. Benn goutte lay xelli, benn par benn, benn par benn. Boo doxee sa soxla, boo ñëwee da nga fekk siwo bi fees dell. Bàkkaar itam noonu la mel. Bu tuuti bi da nga koy xeeb, nga jëlaat beneen bu tuuti teg ci wetam, jëlaat beneen bu tuuti teg ci wetam. Bu yàggee rek mu bokk minal kabair, min kabairi dhunub, bokk ci bàkkaar yu mag yi. Mbokk yi, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Ñu nekkoon nag ci bàkkaar boo xam ne wax naa leen ne bàkkaar bu mag la ci bàkkaar yi, te moo di Yàlla dénk la alal nga bañ a joxe azaka. Xër ak foqale ak ñàkk delloo Yàlla njukkal moo téye sa xol ba pourcentage bu tuuti bi nga war a génne ci sa alal jox ko suñu borom subhanahu wa taala, mu ne la séddaleel ma ko ñi ma la jox ndigal nga war leen koo jox, nga bañ. Kooku mbokk yi, musibatun min akbaril masaibi, fitnatun min akbaril fitani, niqmatun. Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Ma àggoon naa ci ak yow nag wax la ne la Sayyiduna Muaad ibnu Jabal radiyallahu anhu, bi.
Bi ko sang bi yónnee Yaman qaadiyan wa daa'iyatan wa amiran, ne ko boo demee na nga fa tabax jàkk. Fekk na booba Abul Musa al Ashari, dhalikum saxaabiyul jalil ridwanullahi alayhi, jiitu na ko fa, liggéey fa liggéey bu mag. Loolu mi ngi am ci atum juróom-ñeenteel ci gàddaay gi, min hijrati rasulil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam min makkata al mukarramati ila al madinati al munawwarati sallallahu alayhi wa sallam. Dëkk bu sell boobu nga xam ne ni Sayduna Ibrahima defe Makka muy xaram, noonu la sang bu tedd bi defe Madina muy xaram. Sang bi ñaan fa ay ñaan yoo xam ne bii lépp luy barke wala muy teraanga naka ko Yàlla defal ci dëkk boobu, naka suñu maam Ibrahima ñaane woon ca Makka, rabbi jaal hadha al balada aminan, ba aaya ba jeex fa tabarakallahu. Loolu yëpp Yàlla defal na ko sang bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam ci Madina al Munawwara. Sayyiduna Muaad ak Sayyiduna Muusa, Abu Muusa al Ashari, ridwanullahi alayhim ajmaina, dem Yemen, taxaw fa taxawaay bu rafet, dema dem ba Yemen nekk ñaareelu dëkk boo xam ne bii lislaam dafa tasaaroo baada al Hijaz. Wa xaqaqa Sayyiduna Muaad radiyallahu anhu najaaxan gayra masbuuq fi hadihi al bilad. Yàlla may ko fa ndam loo xam ne kenn jiituwu ko ci. Wa barazat fiha xisaaluhu al ilmiyatu wal qiyaadiyatu wa lam yakun al amru musaadafatan. Loolu nag du woon hasard, ndax Sayyiduna Muaad, boroom xam-xam yi nee nañu boo delloo ci ay cosaanam Yemen la woon, te ahlu makkata adra bi shi'abiha. Muaad bnu Jabal qad shaaraka bi faa'iliyatin wa nashaatin fi juhuudi nashri al islam fi l madinati qabla al hijra. Lu jiitu muy dem Yemen, Yàlla baaxe woon na ko mu bokk ci ñi nga xam ne doon nañu tasaare diine l'islam ci Madina lu jiitu sang bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam di gàddaay ñëw Madina. Wa kaana min al majmuati al ula allati sharakat fi tahyiati al madinati li istiqbali rasuli wal muslimina al muhajirin. La Sayyiduna Musab ibnu Umayr amoon, sang bi yebal ko mu nekk awwala safirin fi l islam ila al madina al munawwara, tasaare fa l'islam, jàngale alquran, yar fa ñu bare bari lu jiitu sang bi ñëw. Sayyiduna Muaad ibnu Jabal radiyallahu anhu, Yàlla may na ko cër boobu, mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo doon préparer terrain bi ndax mën a recevoir sallallahu alayhi wa sallam ba mu bàyyi koo Makka ñëw Madina al Munawwara. Wa baada al hijra, bi gàddaay gi amee, kaana Muaad min abrazi al musharikina fi binaai dawlati al islamiyati fi al madina al munawwara. Yàlla baaxee na ko mu bokk ci ñi gën a feeñ, ñi gën a fës ci taxawal état islamique bu bees bi nga xam ne moo taxaw ca Madina. Foofu mbokk yi, ñu bari dañ naan l'islam amul xadaara, waaye ku tellu ci taarixul Madina al Munawwara, bi sang bi gàddaayee Makka ñëw Madina, 10 at yam fa def, taxawal na fa état islamique. Yàgg naa ko wax ci waxtaan yi ne leen ñi nga xam ne dañuy jàng droit, muy droit constitutionnel, al qanun ad dusturi, nga xam ne ci la ñuy jànge yan mooy anasir yi nga xam ne ci la ñuy tabaxe état, ci ard, ci shaab, ci siyaada ak leneen ak leneen. Ma ne leen yooyu yëpp sallallahu alayhi wa sallam taxawal na ko ci diiru 10 at ci almadina al munawwara. Wa kaana qariban min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ku jege ñun yonent bi la alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi bëgg ko lool ndax li mu gis ci moom ci xam-xam ak jikko yu rafet, ak nag dégg gi mu dégg alquran, ak may gi ko Yàlla mayoon mu mën a ballulu al ahkaam alsharciyata fa tabarakallahu, ba ñu sédde woon ko ne Muaad min a'lami nnaasi bil xalaali wal xaraam, ñi gënoon a xam li dagan ak li daganul ci lislaam, Sayyidina Muaad ibnu Jabal radiyallahu anhu ci la ko Yàlla boole woon. Jikko yu tedd yi ma wax nag mbokk yi, boo gisee ma ciy àgg, damay def tamhiid, damay def tawtia, Li tax sallallahu alayhi wa sallam affecté ko Yaman ak ba muy dem lam ko sas, loolu lay laytaayale importance bi azaka am ci l'islam. Ndax ki may déglu mën naa wax ne kii kat li muy waxtaane lan moo ko rabt ak sujet bi mu wax ne moom lay waxtaane, waaye fekk na damay wut laytaay, damay wut ndëgër laay loo xam ne boo ci ànd ak man, suivre ma, may ma ci sa temps tuuti, da nga xam li tax ma ñëw ci Sayyiduna Muaad Ibnu Jabal radiyallahu taala anhu. Ma ne la jagle yii ko Yàlla defal, qualité yii nekk ci moom, Yàlla may ko muy ko baax, am xam-xam, am malaka fi istinbaat al ahkaami shar'iyati, jege woon sallallahu alayhi wa sallam, liggéey liggéey bu am solo qabla al hijra wa baada al hijra, bokk ci ñi nga xam ne taxaw nañu état islamique ba mu taxaw ci Madina. Jikko yooyu Yàlla def ci moom moo tax sallallahu alayhi wa sallam jël ko, tànn ko, ne ko demal nga doxal ma mission bii ca Yemen, te moo di taxawal beneen société islamique bu bees ca Yemen. Ba muy dem, sallallahu alayhi wa sallam ànd ak moom. Wa qad xaraja rasulu fi widaa'ihi, di tàggatoo ak moom, wa huwa yulqi ilayhi bi wasaayaahu alshahira, ak dénkaane ya nga xam ne moom la ko dénkoon. Ku dellu ci téere yi, insha Allahu, da nga ko fekk. Wa ala yadi Muaad ibni Jabal taxarrajat fi lyamani ajyaalun min kibaari alulamaai fi muxtalifi alulumi addiiniyati wallugawiyati wa gayriha. Ba mu demee, formé na fa góoru Yàlla yu baax yoo xam ne dañoo génn nekk ay boroomi xam-xam ci diine, ci luga ak ci leneen ak leneen. Wa xilaala sanawatin qalila, at yu néew la fa def, Yàlla may ko mu mën a former alaafan min almuqaatilin alladina baraza dawruhum fi muqaawamati xarakaati tamarrud addaaxiliya mithla xarakati al aswad al anasi. Formé na fa ay soldats, ay combattants ci l'islam yoo xam ne bi gaa yi commencé fetteerlu bëgg a génn ci diine l'islam, soldats yooyu ñoo leen taxaw woon ba ñoom ñëpp, mbokk yi, ñu delloo leen ci diine l'islam. Kon Muaad moomu, mbokk yi, moom la Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yebal Yaman. Ba muy dem mu ne ko: innaka ta'ti qawman ahla kitaab, fa nga jëm ahlu kitaab lañu. Ahlu kitaab mooy ñi nga xam ne Yàlla wàcce woon na ci ñoom ay téere, moo xam ay juif lañu, moo xam ay chrétien lañu. Boo demee, mission bi ma la sant moo di na nga leen woo, fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah, na leen nañu bàyyi xërëm yi ñuy jaamu te seede te dëggal ne Yàlla kenn la. Nga wax leen ne leen Yàlla ma yónni. Fa in hum ataauka li dhalik, soo jaareeg ñoom foofu ba ñu nangu topp la ci loolu, fa a'limhum anna Allaha azza wa jal qad iftarada alayhim xamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Boo leen wooyee ñu seede ne Yàlla kenn la, te ñoom waruñ cee am benn problème puisque ahlu kitaab la ñu, Yàlla wàcce woon na ci ñoom ay téere, gëm itam ne Yàlla may yónni te waruñ cee am benn problème, ndax sama mbokki yonent yi ma fi jiitu woon yépp annoncé woon nañu ne danaa ñëw seen gannaaw. Na nga leen xamal ne Yàlla farataal na ci ñoom juróomi julli ci bis bu nekk: julli suba, tisbaar, takkusaan, timis ak gee. Kon ki ngeen dégg muy wax naan ñaari julli rek la Yàlla farataal, julli suba ak julli timis, tisbaar bokkul, takkusaan bokkul, geewe bokkul, mbokk yi, na ngeen xam ne la muy wax ci bakkan la ko teg, waaye tegu ko ci diine. Fa in hum ataa'uuk, soo leen wooyee bi xikmatin wa bi diplomasiyatin wa bi faa'iliyatin kabira ba ñu topp la, fa a'limhum annahu qad iftarada alayhim sadaqatan fi amwalihim. Bu ñu nangoo julli, na nga leen gis nga lislaam, mbokk yi, lépp da koy def ndànk-ndànk, ndax xam na ne doomu aadama soo ko samajee lépp rek dafay daldi gaaw a yokkat, daldi gaaw a bàyyi. Moo tax ndànk-ndànk lay def. Bi ci njëkk mooy woo leen ñu seede, dëggal te gëm ne Yàlla kenn la, Seede, dëggal te wóolu ne Yàlla ma yónni. Bu ñu ko nangoo, nga ne leen Yàlla farataal na ci ñoom juróomi julli. Bu ñu demee ba nangu ko, nga ne leen Yàlla farataal na ci ñoom azaka fii amwalihim, ci seeni alal. Ma bëgg nga tegal ma loxo ci baatu fii amwalihim. Insha Allahu taala, soo àndeek man, ma ànd ak yow, nga bañ a tàyyi, bañ a yokkat, bañ a yàkkamti, danaa ànd ak yow ci baatu amwaal, baatu maal ci lislaam ak ni ko lislaam gise. Lan mooy alal ci lislaam? Naka lañ ko war a fàggoo? Soo ko fàggoo ba noppi, foo ko war a def ak lan la ci Yàlla teg? Loolu, mbokk yi, jar naa xam, ndax mook ñu na ànd ñu koy dund bis bu nekk. Nit fàggu alal ba am, est-ce que fam ko fàggoo noonu la ko Yàlla bëgge? Su ko amee, te léegi nit ñi loolu seen yoon nekkatu ci. Adduna bi léegi amal alal rek, boo doon rey nit ba am ko itam seen yoon, boo doon jaay loo xam ne bii baaxul ci penc mi, sharia d'accordu ci, Yàlla bëggu ko, ngor bëggu ko, diine bëggu ko itam, seen yoon. L'essentiel daal na alal ji am. Soo ko amee ak koo mën a doon ak noo ko amee, danañ topp ci sa ginnaaw maajal la. Loolu nag, mbokk yi, dafay wane yàquteg jamono. Nit daf daan gore, nit dafay gore, am sa personnalité, am sa dignité, ba sa nawle ne yow du la war a mën a jënd ndax sa ngor ak sa dignité humaine. Yàlla nañ ko Yàlla boole sàmmal. Mu ne ko sadaqatan fi amwalihim, asaka joo xam ne ci seen alal la war. Mu ne ko tuxadu min agniyaihim, dañ koy jële ci richard yi nga xam ne am nañu alal, wa turaddu ila fuqaraihim. Suñ ko jëlee ci ñi am, ñi Yàlla ma ne gan, nañ ko delloo ci ñi nga xam ne dañoo ñàkk. Ndax société boo gis noonu la ko Yàlla bindee: ñii dañuy am, ñii duñu am, ñii xam, ñii duñu xam, ñii wér, ñii wérati. Su ko defee nag, foofu la Yàlla bëgg nag doomu aadama yi jàppalante ci seen biir, ñi am ak ñi amul. Waaye nag, maal asafi shadid, ñi am li ci ëpp dañuy xeeb ñi amul, dañ leen di gedd, dañ leen di boddi, bëgguñu leen a gis, dañ leen di nëbbutu, dañ leen di làqatu, amuñu benn accès ci ñoom, te lislaam loolu lay bañ. Mu ne ko fa in hum ataauka li dhalik, su fekkente ne bii li nga leen wax seen xel ak seen xol nangu na ko, ñu nangoo génnee ci alal ji azaka, am na loo xam ne maa ngi la koy dénk, yaa Muaad. Mu ne ko fa iyaaka wa karaima amwalihim. Mbokk yi, alayhi salaatu wasalaam moo dégg arab. Fa iyaaka wa karaima amwalihim. Waaw, ñi jàng naxwu, jàng grammaire, xam nañu lu ñuy tudde al igra wa taxdir. Fa iyaaka wa karaima amwalihim, maa ngi lay dénk, soo demee ba war a jël azaka ca seen alal, na nga moytandiku jël la nga xam ne moo ca gën a baax. Ay ala ummaali zakati an yattaqu llaha fi axdi zaka wa an yunsifu ahla zaka. Ñi war a jël alal ñu teg ko ci seen loxo, nañu ragal Yàlla ci bu ñuy jël azaka, bu ñu tànn la gën a baax, nañu bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo ko liggéeyoon. Wa an laa yaxudu karaima amwalihim, bal alayhim an yaxudu min al wasat. Nañu seet la nga xam ne moo digg doomu bu ñuy jël alal, bu ñuy génne azaka, ñu génnee ko ca, te bañ a jël la gën a baax tànn ko, bañ a jël itam li nga xam ne moo gën a yées, waaye nañu nekk rek ci milieu bi. Wa kadhalika jaalnaakum ummatan wasatan. L'islam diiney i'tidaal la, diiney wasatiya la, fa tabarakallah. Kon mbokk yi, xadis boobu ci la sallallahu alayhi wa sallam waxe waa Yaman ne leen azaka farata la, ni seede, dëggal, wóolu ne Yàlla kenn la, Sayyiduna Muhammad Yàllaa ko yónni, ni julli nekke farata, azaka itam noonu la nekke farata, mbokk yi, ci diine l'islam. Fa iyaaka wa karaima amwalihim. Mais xoolal la mu tëje wax ja: wattaqi daawata al mazlum. Yaa Muaad, boo demee, maa ngi lay ñaan na nga moytaniku ñaan Yàlla koo xam ne ki dañ ko tooñ. Te mbokk yi, dëkk bi li fi nekk ci tooñ bari na, Li fi nekk ci ndëng te bari na, ëpp nit doole, ëpp ko teraanga, tegu ci kawam, war ci kawam, di ko teg lu mu attanul, mënta yuuxu, amul fu mu ko jooyee. Mbokk yi, loolu dafa jar a bàyyi xel. Adduna ñaar rekk a fi nekk. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na, na nga dimbale sa mbokk su fekkente ne bii dafa tooñ wala buñ ko tooñee. Saxaaba yi ne ko: yaa rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam, ku tooñ, ki ñu tooñ xam nañ niñ koy dimbalee, mën nañ koo jàppale ba mu jot xàqam. Waaye ki nga xam ne dafa tooñ ba tooññar bi, naka lañ koy dimbalee? Mu ne da ngeen di jàpp ci loxoom ne ko: diw, yaa tooñ. Yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina bil qist shuhadaa lillah walaw ala anfusikum aw alwalidayni wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Dëgg Yàlla ko moom. Kon ki nga xam ne dafa tooñ ak kum mën a doon, jàpp leen ci loxoom ne ko: diw, yaa tooñ. Alayhi salaatu wassalaam wax Muaaz ne ko: wattaqi daawata al mazlum. Da nga teet ay ixdar, defal attention ci ki nga xam ne dafa néew doole, ñu tooñ ko, bëgg a foqar ci alalam, wala ñu foqar ci alalam ci doole, mu bàyyi ba guddi mu wéet ne: Yàlla, Yàlla na nga dox sama digganteeg diw. Ñaan googu, mbokk yi, bal la buy tàkk. Moo tax Seydina Muaz, Yàlla sang bi ne ko nanga ko, fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ki ñu tooñ bu tàllalee loxoom ne: Yàlla, fayul ma, ñaanam googu benn kiiraay doxul digganteem ak boroomam, Yàlla daf koy nangu. Loolu la ko mujj dénk, sallallahu alayhi wa sallam. Muaad nag ba muy dem, sang baa ngi koy gunge ànd ak moom, ne ko da ngay war. Sang biy dox, Seydina Muaz war. Mu bëgg a wàcc ndax wormaal alayhi salaatu wassalaam. Mu ne ko: mission la bu ma lay chargé, te dama la bëgg a dëgëral, dama la bëgg a encourager, dama la bëgg a moraliser, ba soo demee fa nga jëm, nga xam ne ci man nga bàyyi ko, te ko bàyyi ko ci man, ci Yàlla nga bàyyi ko, ndax nga mën a am ndam ci mission bi nga xam ne moom laa la chargé ca Yaman. Sang bi ne ko yaa mo sang bi ndeysaan xam na ne mën naa am su Muaz di dellu si du ko fi fekk. Mu ne ko mën naa am bu ñuy gisewaat da ngay ñëw ñu ne la fii mooy sa xabru yonent. Sayyiduna Muaz xolam tooy, moo xam ne lii alayhi salaatu wasalaam mi ngi koy tàgge boppam. Mu ne ko nag dama bëggoon nga dénk ma yaa rasulallah, comme que mën naa am su ma ñëwaatee du ma la fi fekk, dama bëgg nga jox ma yóbbal. Li ma wax yépp dégg naa ko, mais dama bëgg nga jox ma kàddu yu gàtt yoo xam ne min jawaami'il kalim, danaa ko mën a jariñoo fa ma jëm ak képp ku ma àndal ci mission bi. Sang bi ne ko sa làmmiñ. Mu mel ne Sayyiduna Muaz dafa xeeb li ko sang bi wax. Mu ne ko awsini ya rasulallah, dama bëgg nga dénk ma. Mu ne ko sa làmmiñ. Ba muy ñetti yoon. Sayyiduna Muaz ne ko ndax baat yii di génn ci suñu làmmiñ yi, Yàlla danañu ko jàppe ëllëg? Mu ne ko thakilat ka ummuk. Bari na ëllëg ku ñu njatt, ku ñu nëq ci biir safara, jël sa xar kanam këpp ko ci biir safara, te la la fa yóbbu mooy sa ngóobiti làmmiñ. Xuus ci dossier, xuus ci loo xam ne bii, wala boog ay jafe-jafe, wala ay mbir, wala ay problème, moo xam ci wàllu njaboot la, moo xam ci wàllu économie la, moo xam ci wàllu finance la, moo xam ci wàllu diine la, ak domaine bu mu mën a doon, nga xuus cee xuus te la ngay wax xamuloo cee dara. Fa tabarakallahu, da ngay wax rek par sentiment. Loolu mbokk yi, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Bari na koy wax ci mbir te fekk xamul. Sénégal nag, bañ tàmbalee wax sa xalaat, nga xam ne yow sa xalaatu bopp rek ngay demee, documenté woo ci li ngay wax, ci la lu baree bari commencé feeñ ci wàllu politique, ci wàllu syndicalisme, ci wàllu diine, ci wàllu économie, ci wàllu finance, ci wàllu famille. Yàqu-yàqu yu bari mbokk yi ci la tàmbalee. Moo tax nañu téye suñu làmmiñ, nañu téye suñu làmmiñ ci li ñu xam, waxantuma ak loo xam ne sax mbokk yi xamuñu ko. Loolu dafay nasaxal réew, dafay tas famille, dafay tas ak bokk. Yàlla nañu Yàlla boole dimbale.
Hada wa billahi tawfiq, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي.